Asalaamaaleykum mbokki internet ñu ngi suivre à travers suñu chaîne YouTube Diobass Info TV, Facebook, Twitter ak ci www.diobasinfotv.com. Xibaaru nawetaan tey jii di àllarba, tombeeg 8 fan ci weeru décembre 2021. Ñu dem fële ca stade municipal Babac, foofu lañ doon joué lii di dernier quart de finale bi nga xamante ni moo war a àggale loolu di championnat national populaire ci zone 11A wala jëm ci dernière demi-finale bi. Waaw, di fàttali suñu mbokk internet yi, bu leen fàtte abonné suñu chaîne YouTube, cloche de notification bi bu leen ko bàyyi fen ci suñu chaîne YouTube bi, visiter suñu site bi di www.diobasinfotv.com. Xibaar nawetaan, comme nañ ko waxee, stade municipal Babac tey lañ doon joué lii di dernier quart de finale bu doxoon diggante ASC Étoile Filante bu Got ak ASC Jubo bu Noto. Match boobu nag, ñu fàttali leen ne jàpp bi mooy quatrième fois. Donc enfin joué nañ ko tey ci jàmm, ku gagné di ASC Étoile Filante bu Got. Waaw, comme ni nañ ko waxee rek, match boobu joué woon nañ ko premier match quart de finale boobu. ASC Étoile Filante bu Got moo doon mené ASC Jubo 1 but à 0. Match bi mu mujjul woon nag. Deuxièmement ñu jàppaat ko, même chose, ASC Étoile Filante ñëw mené 1 but à 0. Match boobu aussi mujjul woon ak. Troisièmement ñu ñëw, match bi sax joué wuñ ko ndax problème force de l'ordre ak arbitre ñoo fa teewlu woon jour boobu. Donc bii mooy quatrième fois ñu jàpp ko, mais tey jii nag joué nañ ko ci jàmm. Lii di ASC Étoile Filante bu Got confirmé na lii di leaderam ci kanamu ASC Jubo ginnaaw bu ñu footballé ñetti yoon. Waaw, ci loolu nag gis nañu match boo xamante ne maanaam match bi rythme wul trop comme niñ daan gisee match yi, ñaari match yi mujj yi ñu footballoon, xamante ne vraiment amoon na rythme, mais bii moom ASC Étoile Filante de Got dafa xaw a wàññi rythme malgré gis nañ ci ay quelques absences ci seen joueurs yi. Donc ci loolu nag ASC Étoile Filante de Got moom moo njëkk mëne, moom moo njëkk dugal bi premier bi ginnaaw bu ñu footballé 7 simili, le dossard numéro 5 moo ko dugal. ASC Jubo dal di égaliser. Donc noonu lañ demee ci mi-temps bi. Waaw, bu ñu dellusee ci vestiaire bi tamit, match bi noonu la, bariwul woon occasion. Deuxième mi-temps bi bariwul woon occasion, mën nañu ne sax presque amul occasion de but. Donc bal bi daal milieu bi ak ci touche yi foofu la logé. Donc ba tax ni match bi noonu la mujjee, un but à un but partout te diggante ñaari formation yi ñu war a dem tir au but leen war a départage. Nag série tir au but, ASC Étoile, ASC Jubo bu Noto moom moo door lu tolloog 6 tir, donc dugal ñetti tir. Donc ASC Étoile Filante bu Got ñëw door 6 tir, daal di dugal ñeenti tir, daal di gagné match boobu, war a jàkkaarloo kii di ASC Manko pour la dernière demi-finale, le dernier ticket bi nga xamante ne moom mooy daje ak ASC Ngolar ci finale championnat national populaire. Waaw, buñ ci noppee nag, ginnaaw match bi mu jeexee, tàllal suñu micro kii di entraîneur ASC Étoile Filante bu Got, moom tamit rafetlu na li nga xamante ne moom la seen joueur yi def, mais aussi match yi mujj nañ ko joué ci jàmm ginnaaw bu ñu gisee force de l'ordre yi xamante ni takkoon nañu foofu ci terrain municipal Babac pour mun a saytu match boobu.
Waaye Yàlla mooy àtte, Yàlla mooy àtte. Tey leer na, nii rek la mënoon a demee.
Noto ñu ne ñoom 10 match, wallaahi ndam rek lañ leen am seen kaw, parce que Yàlla moo ñu àtte. Di kontaan bu baax a baax ñëpp, di kontaan ci, di kontaan ci, di remercier, waaw, di leen wax nag yéen.
Waaw, ci loolu aussi jox nañ suñu micro kii di entraîneur ASC Jubo bu Noto, ginnaaw buñ ko jàppee quatrième fois. Donc kii di entraîneur ASC Jubo nee na rapport match bokk na ci li nga xamante ne moom moo leen gën a pénalisé.
Démérité wul, kenn démérité wul. Vraiment match la boo xam ne métti woon na. Ñu ngi félicité waa Got, di leen félicité baax, di leen ñaanal Yàlla ndam bi jig leen. Ñun tamit on n'a pas été déméritant. Tiro bi la, tiro bi la, chance la la. Donc booy raté nañ ay bal, ñu sant Yàlla daal.
Est-ce que nekkul reporté match bi lu bëri amul lu mu pénaliser seen?
Oui, lu bari sax, lu bari, lu bari. Da ngay pare bañ ñu tey la match bi, tey jour ji ñu reporté match bi, loolu yëpp xam nga vraiment c'est frustrant, mais alhamdulilah, lii moo gën a lii moo gën. Jobaas moo ciy gagné. Vraiment vive la jeunesse. Donc ñun ñëpp ñu ñibbi si jàmm, xam ne ñaari dëkk yëpp benn lañ, comme ni ma la ko waxee keroog si sa émission, ñaari dëkk yëpp benn lañ, ñu ñibbi si jàmm. Donc tey Got moo jël ndam li, donc dañ si sant Yàlla bu baax a baax a baax vraiment.
Jërëjëf.
Waaw, xam naa ci loolu rek lañ leen joxe lii di information bi nga xamante ni mu ngi jóge ci US Diobass. US Diobass ñu ngi xamal ni donc ñu ngi ci confection licence yi, donc ci saison bi nga xamante ni moom la ñu war a dem, war a démarrer le 12 février. Donc ñu naan confection licence yi nag ñu ngi war a arrêté lii di 15 décembre bii di ñëw. Information boobu ñu ngi koy joxe ci lii di ñii di nga xamante ne ñoom ñooy jiite lii di US Diobass di. Xam na fi lay yemale xibaaru nawetaan ci Diobass Info TV. Xanaa di leen jox daje ci demi-finale bu war a opposé l'ASC Manko bu Kër Madiabel ak lii di ASC Jubo, ASC Étoile Filante bu Got. Xam na buñ ci programme bi rek dina ci ñaat, mais ñu ngi njort ne ci weekend bi dinañ ko mën a jouer pour mun a xam donc ban équipe moom mooy dem final ak ASC Ngolar. Waaw, xanaa di leen fàttali rek, bu leen di fàtte abonné suñu chaîne YouTube ci ñi nga xamante ni ba léegi abonné guñu, mais aussi cloche de notification bu lay yëgal ne am nañ vidéo. Ñu ngi ci Facebook, Twitter, waaye aussi ci www.diobasinfotv.com.